Coordination des Tidianes de Sakal, man maay seen porte parole. Yàlla dogal na bi ñuy def journée Seydi Cheikh Ahmed Tidiane en 2006 la ñu wóllërante ak sëñ Issa Touré. Lii maa ngi koy wax ci kàddu képp ku bokk ci coordination des Tidianes de Sakal, imaamu ratib ba tey di président bi di sama mag El Hadji Ousmane Dieye, ak bi ñu amee sunu imaam El Hadji Moussa Dieye, sunu wayjur, doon dundandoog sëñ Issa Touré ba en 2017 bi muy génn àdduna. Yéen ñi nga xam ni yéenay jotal xibaari àdduna bi, maa ngi leen di wax ni lu rëy moo fàqe ci ñun, ndax man Amath Fall Dieye, Yàlla dogal na ci kaw suuf du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma xamul. Sëñ Issa 99 laa ko xam, gàmmu Tiwaawan. 2006 la fasante kóllëre coordination des Tidianes de Sakal, taalibeem boo xam ni moo ko may wer di Alassane Thiam, di secrétaire général. Ñu war a def journée Cheikh, mu ni danañu booleeg sëñ Issa. Sëñ Issa di ñëw Sakal, xoola ay oto lay àndal te duñ ko jox carburant. Ba le 13 décembre passé moo ci mujj. Ma leen di xamal ni sëñ Issa ku am kóllëre, sëñ Issa Touré nit ku baax, sëñ Issa Touré ku nangu jaamu Yàlla, sëñ Issa Touré éducateur, sëñ Issa Touré cheikhul murabbi. Ndax lan mooy cheikhul murabbi? Nga fekk nit ku nekkul ci lu neex Yàlla, nga koy tarbiye ci wàllu Yàlla ba mu respecté julli li ci jëkk. Ndax xabla an takuna tijaaniyan aw muridiyan wala budda an takuna muminan muxlisan, te wallahu ahaqu an taxshaa'u. Dama naan ki dem jàmbar fàkk tëdd, ki dem mooy nit ki nga xam ni jamono boo amee événement yëgal ko sëñ Issa Touré, sëñ Issa dina ñëw ànd ak mbooloo mi koy jàppale ci xadara bi, ànd ak ay oustaz, ñoom oustaz Badiane, ay oustaz ma Silla Kan. Bi muy jëkk a ñëw Sàkkal en 2006, mbooloo mu bari la indi moom sëñ Issa Touré, ànd ak ñoom ñëw Sàkkal, te sàkkuwul ci ñun dara, te bi mu koy def amu fa taalibe. Mbooloo mi li muy bare bare, benn nit la may werd ci Sàkkal, muy Alassane Thiam. Sëñ Issa Touré mooy nit ki nga xam ni jamono buy dem du xaar nga yeewi ko. Ni mu ñëwee bay dem, ay borom kër lay àndal, ay ñoom oustaz Cheikh Ñang miy way, ay ñoom Babacar Mbuub, te mooy jël alalam di ko def ci ñoon. Ñun waa Sàkkal ci coordination bi, ñun bu ñu demee ba war a journée, wallahi daañu jaaxle. Waaye nag nañu xam ne àdduna la Cheikh Umar waxoon: tamurru la yaamu kaza shahuru wa anta fi ghaflatin ya maghruur. Bisi day daw comme weeri, yow doomu aadama nga nekk ci sàggante. Bu dee sëñ Issa Touré, nit ñi dañ koy traité ak mbon, ñun xamuñu ko. Kon de moom ni muy bone baax na. Bon goo xam ni dugal nga nit ci tariqa Cheikh, bon goo xam ni yaa ngi samp ay dawaayir, bon goo xam ni yaa ngi tasaare diine islam. Sëñ Issa Touré bu fekkee ku bon noonu noonu lay mel, kon Yàlla dootul am ku bon, ndax kon ñëpp daañu tega ala sirat mustaqim. Bi ma ko xamee yàgg na, 99, 2006 muy ñëw Sàkkal journée Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bala 13 décembre. Gis nga tey Sàkkal, képp ku fa dëkk wala adduna bi wala nga bokk doomu Sàkkal, ba ci sunu président d'honneur yi El Hadj Sarr, man Imam Dieye mi nga xam ni maay la porte parole, Yàlla xam na ni ñun ñëpp dañoo feebar, ñun ñëpp dañoo sëngeem, ndax dañoo ñàkk ku rëy, dañoo ñàkk ku baax, dañoo ñàkk ku yaatu, dañoo ñàkk nit ku tabe, dañoo ñàkk nit ku am xam-xam, dañoo ñàkk nit ku bëgg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, ku jeex takk takk ci Seydi El Hadji Malick ak njabootam. Maam Abdou Aziz du cuune, Serigne Mansour borom daara ji du cuune, Seydi Abdoul Aziz Al Amin du cuune, Maodo si du cuune, te ñooñu bokk ci kër Seydi Hadji Malick, mu jur seen wayjur maam Abdou Alhaji Malick jur ko, ñoom respecté woon nañu Seydi El Hadji sëñ Issa Touré. Kon nag dama naan alqafilatu tasiru wal kilaabu tanbax, mu ni caravane biy dem, mbo xaj yi kay mbaw du tee mu dem. Sëñ Issa daal mujahid la, sëñ Issa daal aabit la woon, sëñ Issa daal mutawarri la woon, te ñun li ñu xam ci moom la ñuy mën a wax. Ñun li ñu xam ci moom daal ku baax la woon, ku am sutura la woon.
Condition yi nga xamante ni suñu borom daan na ko si jëlee, ndax nekk na lu leen bett? Ak li ci wax ji
Non. Wax jiñ ci wax yëpp, man Imam Dieye gëw ma ci dara, te duma ko mës a gëm ilaa yawmal qiyaama. Yi nit ñiy wax, gis nga arab dafa ni faaqidu shay'in laa yu'ti, nit du maye lu mu amul. Ku am ak mbon mbon nga mën a maye. Yéen ñii di jotal xibaar, bu dee dañ ni dañoo yaakaar ci yéen lu baax ngeen koy joxe, kon lu baax ngeen mën a joxe. Kon ñii wax lu bon, ñoom noona la ñu mel. Waaye sëñ Issa Touré bonul, te ku ko bëgg a bonal yaa bon. Man Imam Dieye nag, lii ça engage que moi. Képp ku ko bonal yaa bon. Sëñ Issa bonul, xamul lu bon, nekkul fu bon, deful lu bon.
Te kaay nag, bare na kuy sikk nit, amaana la nga nekk di ko def, bu la Yàlla weeroon dootuñu la lijjanti. Ndax nag fa tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaasi wa baka ala zanbihi wa taradahu lwaswas. Texe dëgg ñeel na ki nga xam ni sa aybi bopp doy na la li yées ci àdduna di liññatiku nit. Te fii ku Yàlla xoola, ku Yàlla jàpp, ku Yàlla gëstu jàpp la. Sëñ Issa Touré, dama ni ku xam ci moom lu bon yaa ko xam, te ku ko bonal yaa ko yées. Ñun yi ñuy wax, man gëw ma ci dara te duma ko gëm ilaa yawmal qiyaama. Sëñ Issa gor la, sëñ Issa jullit la, taalibe Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la, mujahid la, liggéey na ci tariqa bi ak ci diine ji. Ku xam lu bon yaa ko xam, waaye ñun waa Sàkkal ñàkk nañu élément bu rëy ci diine ji ak ci tariqa bi, mu doon jàmbaar fàkk tëdd, di ñu fekk si, di ñu jàppale te Yàlla tax te wutu ci dara. Fi may tëjee sama wax, Yàlla dogal na sama wayjur nekk na imaamu raatibu Sàkkal 31 ans, El Hadji Moussa Dieye radiallahu taala anhu. Keroog bi mu génnee àdduna la 25 août, ñuy bëgg a tabaski. Bi tabaski bi jotee, sëñ Issa Touré Sàkkal la julee timis. Xam nga lu mu wax? Ku fi mas a nekk xalifa Alaaji Malick radiallahu taala anhu, bisu tabaski bu ma jógee kel Tiwaawan laay gàmmoo, Tiwaawan laay añe, waaye bis bi rek laa dagg lépp ni tey Sàkkal laay dem, du ma dem Tiwaawan ndax damay jàlla ji Alaaji Moussa Dieye. Keroog moo ñu jiite timis. Kookoy sëñ Issa Touré, ku am kóllëre la. Waaye nag àdduna, àdduna lu gàtt la. Waaye daal li Yàlla waxoon ci Alquran, sëñ Issa Yàlla na dajeeg moom. Man kaana yarju liqaa rabbi, ku yaakaar dajeeg man ëllëg, fal yaamal amalan saaliha, jëf ju baax ji mu doon jëf, Yàlla na Yàlla teg ko fee, jëflanteeg moom ci yërmande, dugal ko àjjana bi xeyri xisaabin wala iqaabin. Waaye ñun waa Sàkkal, ñun lim nu teral, am nañu droit taxaw ci àdduna wax kan mooy sëñ Issa Touré. Buñ ma laajee man huwa Issa Touré, man la huwa cheikhun taqiyun mujahidun, wallahi huwa jahidun mujahidun fi diini l islam wa tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Te loolu lan gëm, te loolu ci la ñuy ne. Te ku fi lal malaan, sante ko Yàlla ak Issa Touré. Malaan mu mat 100 mètres moo ko fi jëkka lal. Xam nga kañ la ko lal? Centenaire u Seydi El Hadji Malick. Moo ñëw ci borom daara ñi ni ko li may célébrer centenaire u Seydi Hadji Malick, danaa terale Seydi Hadji Malick, lalal ko malaanu 100 mètre. Moo ko fi jëkka lal ci Sénégal. Jëkku fee lal malaan de, mais malaanu 100 mètres mu gudd, ñu koy wër di naasir xaq bil xaq, di laa ilaha illallah, sëñ Issa moo ko def. Kon ku ko fi def ku ne, addaalu ala al xayri ka failihi. Kon Yàlla na Yàlla barkeel. Asalaamaaleykum. Man nag maay ki nga xam ni maay le porte-parole coordination des Tidianes de Sakal, di imam Amadou Fall Dieye ci Dakar. Imam la Sakal, sama mag moo fay imaamu ratib. Ñun ñëpp ñu ne fi di ko jàppale, waaye lii di Gànjool, Gànjool pire, Maguette Gueye mi di sama mbokk. Kon Yàlla na Yàlla barkeel. Sëñ Issa dafay sunu xarit, di sunu wóllëre. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ñu am.
Ci sëriñ Issa Touré mooy sëriñ Issa Touré, baay la, maam la, lépp la, kilifa la, day sunu lépp. Ñu ñàkk lu rëy nag, am wéetuwaay ci sunuy bët, am wéetaay ci sunuy xol, di yëg wéetaay bu méttee métti ci sunu xol. Waaye nag sant Yàlla rek, ndax Yàlla moo ko moom. Yàlla boroomam jëlee ko nii. Xëy na anam yi rek mooy mettit bi ñu mettil, mais dañuy ñaan Yàlla rek mu leeral lépp, incha Allah. Képp ku ci sa loxo dugg rek, ñu xam nu mu demee, yoon def ci li gën. Déedéet, amaguñu lu ñu leer nag, parce que dañ ne woon buñ jël see corps bi ci la ñuy joxe résultat autopsie bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu génn leer, ku nekk xam fi nga féete. Metti na trop, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko arjana, Yàlla suturaal ko, Seydina Mohamed doon dëkkandoom ci àjjana firdawsi. Yàlla def xéewal, def xolu taalibe yépp seen xol yi giif. Yàlla nañ dëddu ak jàmm te Yàlla taas ñu si barkeem. Nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku yaatu la. Sëñ Issa dafa bëgg nit, te balaa nga koy xam nga am problème rek ba dem fa, dafay ñëw ñaan mu jox la lim lay jox, pare teg ci paas. Boo nekk ah sëñ bi maa la wala jox, mu ne déedéet, dénkaane dafa foor, ndax sama maam moo ñu ko dénkoon. Te tey mënoon na bañ a doxalee nii, mais daf ñu sàmm, sàmm, sàmm ba heure bii, macha Allah. Dañ koy ñaanal rek fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad. Merci.
Am na loo xamante ni liggéeyal Yàlla itam, ndax ñun ay wax dëgg, donte la ay xale lañu, waaye itam ay magum jëmm lañu itam, yeewu nañu. Imaam a ngi nii, lim leen wax dégg ngeen ko. Fii ñi fi ñëw ñëpp ay kilifa lañu.
Ñëpp kenn ku ne Serigne Issa am na fu mu jaar ak yow ba teg la si yoonu siraatal mustaqim. Kenn ku ne bu bàyyi itteem, imaam yëpp bàyyi seen itte, kenn ku nekk ñëw, am na lu Serigne Issa taxee woon itam si société bi ak si diine ji ak si tariixa bi, moo tax kenn ku nekk itam bàyyi itteem ñëw. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mbaax googu ñëpp xamoon ci moom, yal na ko Yàlla subhanahu wa taala def malaaka yërmande teeroo ko. Bara ni itam li nga xam te li nga war a comprendre imam mbiram, premièrement bisu alxames la ñuy wax itam la sànku, alxames la feeñ, tey jii alxames itam lañ koy yóbbu. Kon loolu itam lu jar bàyyi xel la, ñetti alxames yi nga xam te itam moom moo daj itam si moom. Kon Serigne Issa daal dañuy wax ni moom si jëmmi boppam liggéeyam bi nga xam te itam taxawoon na ko, kenn ku ne mu ji la mbaax, ji diine ji mbaax, ji tariixa bi mbaax, ji réew mi si jëmmi boppam. Parce que bare na xale itam bu doon sànko, maa ngi wax ni tun fil xabaisa an jiilin tukarrimu wal amru shura la day fil hudan tasharu. Bare na ndaw boo xamante ne dafa waroon jaar si yoon ba nga xamante ne si ñol la bi mooy yoon wu bon, Serigne Issa dëbiyee na li itam ba jaara si yoonu siraatal mustaqim. Loo gis nag itam dana am ñu mu neex, amu ñu mu neexul. Fa tabaarakallaahu, moo xam ci diini ji wala fu mu mën a doon rek, fa tabaarakallaahu. Waaye yal na subhaanahu wa taala leeral lépp. Li nga xam te ne moom la nit ñi ñëwee, lii rek, lii rek, lii rek doy na, doy na, doy na ndam. Lii rek doy na itam mandarga pour wane ni Sëñ Issa moom mooy kan. Ndax inna zawaahira unwaanul bawaatin. Maam Mansour nee na lu feeñ lu ne moom mooy adresse lu nëbb. Te tey jii wax dëgg Yàlla lii rek wane na ko. Macha Allahu taala, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu tawfiix. Suufu kel yal na oyof si moom. Suñu maam Alxaaji Malick Sarr mi ngi nii di président Mbaan Jagle Témmey. Ñun mbokki Mbaan Jagle Témmey amul lum nu jiwul si xeetu teraanga. Fa tabaarakal mboolem waalo waalo yëpp kazalik. Moo tax ñoom itam ñu bàyyi seen itte, ndax koo xam ne danaan taal ñaari otom kat kat ngeen am gàmmu wala ngeen am ziyaar, mu indi xaalisam def ci gàmmu gi, taal ay otom ñëw, lépp lu fay mbaax itam moom moo ko fay def. Su wëlbati koo talal yedd nit ñi, ñaanal leen Yàlla, wëlbati koo dem toogay loxoy kese. Wax dëgg Yàlla kookoo tam amuñu leen luñ ko dellu njukkal. Waaw, xam nga xasida yi ñu bind ci moom, parce que li imaam waxoon ne wa ma shahidna illa bi ma alim na, am na loo xamante ni nit du ko seede lu dul itam la mu gis. Ñun buñ fekkoon carrément gisuñu woon mbaax ci Sëñ Issa, am nañ droit itam noppi. Kilifa yi bare nañ ci réew mi, lu tax waxuñu si keneen dem wax ci moom wala déet? Xam nga ku tagg nit ku nekk am nga koo romb, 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 romb ay nit, ndax dañ naan ku takk jabar fii si kër gii am na kër yu bare yoo romb. Waaye suñu jikkatee xasida tam way sëriñ bi, romb nañu ay kilifa yu bare itam wayuñu leen, waaye itam jëm si moom. Te way bi itam bañ ko way bind ko ci moom, Yàlla rek moom moo tax itam ñu seede ko. Yàlla rek moom moo tax ñu seede ko. Wax dëgg Yàlla, bi ma mujj bind ci moom yàggul fii, imaam ñun ñi seede ni conférence bu amoon fii Grand Yoff, mu ne akrim bihi min sayyidi Issa Touré samsu zahirati manbaul irfani. Mu ni kaay leen yéem li ma ci sang bi nga xam te ne moom la ñu tudd Serigne Issa Touré. Ñun lan? Mu ni samsu zahirati mooy jantu njolloor, jant boo xam te ne bu nee pàng si kaw asamaan na ku ne gisuma ko ku nekk, ah wax dëgg Yàlla dafa fekk say bët neexul wala itam na nga koo bëggul gis. Manbaul irfani moom mooy balluwaay xam Yàlla. Fa tabarakallah, moo tax kenn ku nekk naan ci moom itam ba fees dell ci wàllu Yàlla. Nit ñi kenn amul si moom sago ngir cofeel gi nga xam te ne moom lañ am si moom. Fa tabarakallah, ñoo ngi koy jaale addina yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Yàlla yeesal yërmandeem ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggulu itam ci tabarakallah imam Babo ngi nii di imam bi nga xam te itam moo jiite mboolem imam yi grand bi yëpp, imam yëpp tabarakallah, kii moom mooy président imam yi. Fa tabarakallah, imam Babacar Dia, Oustaz Omar Ndiaye, ñun ñëpp kenn ku nekk àndandoo fa tabarakallah ngir macha Allah Serigne Issa. Bare na photo yooyu gis ci ziyaaru Serigne Issa, di nga gis gàmmu kel, gis nga góor gi nekk ci ginnaawam. Ana góor ga muy macha Allah tan Xaaji Mudul, gis nga ñi Xaaj Matar, ñoom ñëpp gis ngeen ñu nekk ci ginnaawam. Ngir lan? Bu dul woon ak dëgg boobu ba léegi itam nit lu mu répété di ko répété waat da fekk itam mu nekk dëgg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kilifa gi nga sànni ci ay kàddu rek. Imaam, imaam, imaam. Ñu bàyyi la rek nga yëkkati ay kàddu ci ki fi génn tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Yéeme na de.
Di bokk ak yéen li nga xam ne tey mooy métit bi. Waaye sëñ Issa, defe naa ni wax ci moom ñun lu ñuy war a man la, ndax dafa bokk ci ñun, maanaam suñu frère la d'abord avant muy nekk sëriñ. Donc ku ñu miin la, ku ñu xam la. Donc jàpp naa ni ñi nga xam ni tey ñoom ngeen fi gis ci mbooloo mi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko xam, parce que ay mbokkam ñoo fi nekk, ay taalibeem ñoo fi nekk, ay xaritam ak ay dëkkandoom ak ñi nga xam ni tey moom la yaroondool. Xam naa ci bu ngeen xawoon a teel a ñëw tuuti di ngeen fi fekk ñi nga xam ni ñoom la maaseel te nekk ay nit ñoo xam ni wax dëgg Yàlla lépp ñoo ko defandoo.
Mais soo gisee mbooloo mi, di nga xam ni sëñ Issa kenn merewu ko. Et puis di nga xam ni wax dëgg Yàlla am na lu mu liggéeyal boroomam. Maintenant lii fi am nag moo di que nit moom ala kullu alin bu mbir yëngutoo, nit ku nekk da ngay wut foo jéem a féete. Waaye li am te am mooy fii tey ku fi daje ak ni mbooloo mi toll, des milliers et des milliers de personnes taxaw fi, yaakaar naa ni su fekkoonte woon ni du ku ñu xam, du ñu bëri duñ ko man, du leen jaral loolu. Mais sëñ Issa nit ñi dañ koo xam, ñii fi daje ñëpp ay mbokkam lañ. Man mii di wax ak yow ñoo bokk benn dëkk, maanaam suñu kër yi jumaa moo dox ci diggante bi. Kon nit la ku ma xam bu baax a baax, ndax bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo guidé sama ay premier pas ci li nga xamante ni mooy àdduna ak doxalinu àddina. Donc nit la ku ma maîtriser, nit la ku ma xam, ku Yàlla baaxe la. Te defe naa ni li xew tey bokk na ci li nga xam ni tey wone na ni kii du nitu kese ala kullu alin.
Léegi gis nañ anam yi mu demee, na mu mel aussi, loolu lan nga ci mën a wax?
Bon, anam yi nag man li ma ci xam rek mooy tuuma moom wàllu gor la. Gor moom mënta bañ tuuma, te jullit également wàllam mooy nattu. Ala kullu alin jullit Yàlla da koy nattu, day des ci moom nag mu mën koo attan mbaa mu ñàkk koo mën a attan. Waaye li Yàlla bind ci doomu aadama bi kenn mënu koo moy. Te xam naa xel ci ni nit la koo xamante ni bi ñuy wax waxu xaroog yu kenn xamul laa ni leen nit ku mel ni sëñ Issa mënul jàpp ma ni dafa xaru, mënuma ko waat, mënuma ko giñ, waaye jàpp ma ni dafa xaru. Te fi ma ko tegit dafa leer, moo di que moom ci boppam dans sa jeunesse sëñ Issa mësul fo, sëñ Issa mësul xam penc mu ñuy baale, mësu ko def. Sëñ Issa kenn mënu la ni kii xale bu jigéen la doon na génn ak moom ba muy nekk xale, kenn mënu ko am. Donc bu mel nii, lu mel nii su amee ñu wax ci moom tuuma yu mel noonu, ñi ko xam duñ ko mën a gëm. Waaye damay wax la ma waxoon ci sëñ Béthio, moom laay wax ci sëñ Issa. Bi sëñ Béthio génnee àddina, dama ni leen dafa am ñoo xamante ni day su leen nara ku leen nar a toroxal ci àdduna, kañu yaakaar te muy nit bu dee ni nit ku ñu wax ni la mu doon moom la, te muy Serigne Saliou ak sëñ Abdoul Aziz Sy, ñooñu mënuñoo bàyyi seen taalibe àddina di leen yàq mbaa mu leen di toroxal. Man jàpp naa ni képp koo xamante ni gis nañu ni sëñ Abdoul Aziz Dabakh moo la jox wird li jaasal la, gëmuma ni seytaane mën naa teg ci yow loxo, xaju fa. Man loolu laa gëm. Moo tax lii ñu koy waxal ak circonstances yi nu mu demee nii mën naa metti trop, waaye bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga yaakaar nañu ni dinañu xam ni kii nii kat wax dëgg Yàlla du koo xamante ni koy xaru la. Xawma nag lan moo mën a xew, mënuma koo waat, mënuma koo giñ, mënuma koo miim, waaye mënumaa gëmit ne ni lii ñu koy jiiñ moom la, te mënumaa gëm ni it dafa xaru.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf waay, merci beaucoup.
Wa inna ilayhi raji'un. Di gërëm Yàlla suñu borom bu baax a baax, di sant mbooleem xadaratu Cheikhu Tidiane bi yëpp, rawatina suñu jàmbaaru fàq tëdd muy kan Cheikh Issa Touré. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom, te Yàlla na dajeeg njéggalu suñu borom ci barke yonent bi. Ndax nag ñàkk nañ ku rëy, waaye Sénégal it ñàkk na, ndax ku daan defar jeunesse bi la, ku daan jàppale jeunesse bi la, ki daan taxaw jeunesse bi la, ku daan taxaw itam jullit Yàlla yi, rawatina kër Seydi Hadji Malick. Soo déggee mbalaanu 100 mètre, ku waxal Yàlla xam ni Cheikh Issa moo ko njëkk lal ci Sénégal, ba ñu bari daan dem ci baayam ju baax ja nga xam ne tey lépp moom la. L'âge de 15 ans, 14 ans la ko récupéré, muy Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh. Mu nekk ci wetam ba mu def ci moom lu muy def lépp. Man tey mii wax ak yéen, su ma ko xamee ba xam sëñ Mansour borom daara ji may jox wérd, Grâce à Serigne Issa Touré. Serigne Issa 96 la ñu xamante, mu jaar ci sama benn wëllale bu ñuy wax Ibrahima Seck. Mu ne man de dama laa bëgg boole ku ñuy wax Cheikh Issa Touré. Ma ne ko amul benn problème, kooku doonay Alaaji Abdoul. Ma ne ko man muusu Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick su ma ko gisee dama koy fonk, waxuma laa nit ak i noppam. Ñu dem loolu di dox ba mu boole ma sëñ Mansour borom daara ji ci gàttal. Sëñ Mansour jox ma wérdu ba noppi dénk ma ci moom lu bari loo xam ni tey laa koy wax. Keroog ba mu ma joxee wérdu, ba ma koy bëgg a jox sax dafa yuuxu Serigne Issa ne ko man dama laa donn sama baay Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabaax. Kon yow tey bul ñëw fii naan da ngay yëkkati kenn naan ma pour ma jox ko wérdu. Mu ne ko waaye papa man sañu ma taxaw nga nekk fi ma nekk fi ma naan maa ngi joxe wérdu kon ma sob. Mu ne ko dinaa ko def ngir yow. Jox ma wérdu ba noppi wax ma ci moom ay qualité na ma kii di sëriñ Issa Touré. Sëñ Mansour mooy wax li may wax dama bëgg mu leer. Sëñ Mansour borom daara ji te waliwu yàlla nag képp ku ko fenal lu dul dëgg wallahi balaa ngaa dee gis ko. Man li may wax sëriñ Mansour Sy moo ma ko wax à 96 këram ga nekk Almadi la ma joxee wérd fa la ma ko waxee. Mu ne ma Cheikh Issa mii dama ko doon sama baay Alxaaji Abdou te laata may ñëw di am ci moom li may am ci moom ay personnes lañu yu bari te kenn ku ci nekk man sëñ Mansour Sy borom daara ji ah teg naa la nattu. Waaye moom sëñ Mansour may wax de saa yu ma ñëwee su ma nee ko man maay sëñ Mansour lu may njëkk te wax mooy man fekk Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick ma koy gis bëggumaa xam Mansour soxlawu maa xam Mansour. Sëñ Mansour Sy borom daara ji moo wax lii ci làmmiñam. Mu ne ma kii kafu ma ci tey kafu ma ci ëllëg. 97 ba ma ko joxee la ma ne fii ma lay joxee wérdu jaratul nga may gis ci kaw suuf lépp loo xamante ni sama digganteeg yow la nang ma ko defal si sëñ Issa mii ndax sëñ Issa sama sëñ Issa la. Loolu sëñ Mansour Sy borom daara ji. Léegi nag réew mi force rek ñu xoolaat toogaay yi. Ñun duñu koy saaga, ñun duñu koy wax lu ñaaw, waaye nag réew mi su guddee man damay nelaw, sama morom di nelaw, keneen di nelaw. Ñu mel ni Cheikh Issa ak ñu mel ni moom ñooy aar réew mi, ñooy nekk di ñaan ngir balaa yi war a wàcc suñu borom di ko fekk. Kon am na loo xamante ni force nag ñu xoolaat toogaay yi ndax lii dañ ko war a leeral nag ba mu leer naññ. Ndax sëñ Issa ñun xam nañ ko, mësta sonal taalibeem. Lu ma mës a wax moom mooy sama soxla du soxla, soxla jaamu yàlla yi mooy soxla. Loolu la ma Cheikh Issa daan wax. Sama soxla man sëñ Issa du soxla, soxla jaamu yàlla yi mooy soxla. Te nag wanu musuñoo won boppam, yàlla la ñu won ak yonent bi ak teg ñu si siraatul mustaqim ak bëgg ko Seydi Aji Malick si yéen bu mës a ñëw ci moom lépp loo xamante ni kàddoom la wala léppam danaan la hee mu ne naa ma ne ko dama leen téeloon, dama leen téeloon seen kàddu seen yëfa ngoog soo leen fi nekkee soo leen fi nekkul ma nekkal leen fi ba ba ngeen ñëw ngeen nekkaat ci li ngeen moom. Kon moom musul xëccu dara. Ku mës a gis ci lu mu xëccu na ko génnee ci télévision yi.
Bu ñu xoolee tey mbooloo mi fi daje dafa mel ni moom tey ci làq ñu ko def loolu di ko
Mbooloo mi fi daje si ndax ñun ñëpp ci kumpa la ñuy xëy rek dégg comme nu ko ñëpp déggee. Te koo xamante ni wër nañ ko ay 21 jours di ko wër ba gis ko, kooku lu mën a xew, lu mën a xew dañu yoon moo war a def liggéeyam. Moo di ko ah hôpitaux yooyu ngi fi, jël leen lii ngeen yóbbul ñu ko ba ñu xam lu xew. Waaye asalaamaaleykum maaleykum salaam nga jël rob ci kilifa gu toll nii ak ngay wër. Kon loolu day mel ni am na loo xamante ni laxasu na ci.
Mais loolu ñenn ñu ko def ñu ngi wax ni lenn la si taalibe ñoom ñoo def loolu.
Bu
Bi ñu yëgee mbir mi ñoom ñoo ñëw daal koy dencal seen.
Déedéet, taalibe yi kenn dencul benn taalibeem dencu ko. Nañ waxante li am, benn taalibeem bu ko denc amut.
Taalibeem yi kay dañ leen woo ba ñuy dem bay denc la ñuy ñëw fekkee teew, mais benn taalibeem bu ko denc amut. Wax moom na ko dëgg lal, te ku nekk bés a ngi ñëw di nga dugg bàmmeel. Kon nañuy wax te Yàlla tax. Am na loo xamante ni du cër ci jullit. Ñun lu ñu boole mooy innamal muminuuna ixwatun. Jullit jullit mooy mbokkam, te jullit bu mu mën a doon, bu mu mën a doon, na jàpp ne boppam mooy ñëpp. Mais bu fekkee ne jàppoo sa bopp muy ñëpp rek, yaa ngi xëccu leneen. Yow xoolaatal, xam ni sa diine des na ak koo mën a doon. Lii nag kilifa yi boo xoolee tey kenn mënatul yëkkati kàddu ci mim réew. Kilifa gu wax ñu toftal ci lu ñaaw, saaga la, wax la lu bon, wax la lu ñaaw, dëkkal la foo dëkkul. Kon ñun ana tey Sénégal ma woon fi Serigne Touba tëdd, Seydi Hadji Malick tëdd fa, Maam Limaamu tëdd fa, Bu Kunta Ndiassane tëdd fa, ak yeneen yeneen kilifa diine Sénégal googu, ndax séntu nañ ci yu mel nii ak yi demee nii, ak ñu waroon koo séntu ci yeneen anam yoo xamante ni bokkul ak réew mii. Kon nañuy xool li ñuy def.
Lan ngay xelal ñi nga xamante ni ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw, amaana di ko wax ci deram bi, te amaana sax xamuñu ko?
Mooy li ma wax, lu Seydina Muhammad amul kenn mënu koo am 100%. Ku ko am na ma ko wax. Yonent bi kan moo ko gënoon a bañ? Ay mbokkam yu ko jege. Lan moo andi Médine? Ay mbokkam a tax mu génn dem Médine. Kon am na loo xamante ni départ bu yàgg la ci jullit. Kon am na loo xamante ni ñun ñoo war a xoolaat toogin yi, xam ni réew mi daa am lu ko tënk. Soo gisee ay bal tàkku fi, leneen ak leneen tàkku fi, Yàlla dafa am ñu mu rus fii te ñu ngi fii. Mais ñun amuñu lenn loo xamante ni moo ñu teree réew mi tàkk. Waaye ñaanu mag ñu baax ñi ñoo téye réew mi. Te réew mi nag képp ku ko bëgg a yàq yaay yàqu, mais réew mi kenn mënu koo yàq. Ku bëgg a yàq Sénégal yaay yàqu. Te am na loo xamante ni koom jaru ko, bëgg na nii laa tollu jaru ko. Arab dafa wax ne anna anna laysa huwa, mana mana du yow, négal nit ñi ne la yowa. Kon loolu moo am solo.
Sëriñ bi, pour jeexal, taxawaayam ci xadara bi.
Taxawaayam ci xadara bi, mën nañu wax ne xadaratu Seexu Tijaan moo ñàkk, ndax défense la woon boo xamante ni dafa téye woon xadara bi te boolewu ko woon ak lenn. Lenn la ko boolul woon moo di bakkanam gi la tegoon kër Seydi Hadji Malick. Bakkanam gi la tegoon kër Seydi Hadji Malick ak lépp loo xamante ni mi ngi doxal kër Seydi Hadji Malick, Serigne Cheikh Issa Touré taxaw na ci. Te ku mës a wax ne wone na ci benn mbagg mu doyo, déedéet, musta am. Dem leen fee ca toolam ya, bay liggéey jaamu Yàlla, lu mu am jox jaamu Yàlla yi, lu mu am dimbale jaamu Yàlla yi. Soo ñëwee am problème bu mu mën a doon, mu dalal la ba nga dal, jàppale la ci problème bi, ñaanal la ci Yàlla ba lépp sotteeg jàmm ak salaam. Kon nag Sénégal li ñuy wax ne ñàkk nañu valeur bu rëy. Ñun dañuy yaakaar ne li am ci moom ci moom la, déedéet. Moom fu mu toll nii ma nga dem ca ganu mag ña, ma nga dem fekki baayam Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick Dabakh, ma nga fekk baayam Serigne Mansour borom daara ji. Te ñooñu ñëpp ak ñañu nekkal fa tabaarakallaahu ñu koy fas yéene yéene ganale. Cheikh Issa su amul gan ci xadaratu Cheikhu Tidiane, keneen bu mu yaakaar gan, ndax Yàlla moo taxoon mu jóg, yonent bi moo taxoon mu jóg, kër Seydi Hadji Malick moo taxoon mu jóg. Kon am na tey Cheikh Issa su amul dara ci xadaratu Cheikhu Tidiane, wallahi wa rabbul kaaba ga kenn dootul am dara ci Cheikh Issa Touré. Man maa ko wax. Kon yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Tey bu delloo fële, baayam Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick, l'âge de 14 ans jàpp 15 ans la dawal otoom. Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick ku ko xam Xam ni du dox ci n'importe. Déedéet. Mu dox fekk ko kel. Ne damaa bëgg ngeen jox ma njaboot gi. Ndax Yàlla ma boole moom. Téye ko def ci moom li muy def lépp. Kooku du dox kon lenn ci loo xamante ni ku ñëw xeeb ko ci. Man de diiraa bu ma nekk ak moom lépp. Wallahi su ma gisoon tey loo xamante ni lu toll ni bën bënn puso Cheikh Issa di ko def. Wa Rabbul kaaba ga ak Cheikhu Tidiane mi ma yaakaar, Yàlla bu ma ci am fii dunya, Yàlla bu ma ci am fii alaxira, dinaa dénoncer sëñ Issa ne def na nangam, def na nangam ak nangam, ndax xadara bi kafu ma ci, réew ma ci. Kon nag vraiment ñu ngi sant ñëpp, ñu ñëw ak ñu amoon yéene ñëw ak ñëpp, di sant Sénégal gépp, xam ne Sénégal gépp ñoo ko bokk, amul këru diine gu ko bokkul ak moom, ndax këru diine yëpp la joxoon respect, ba ci chrétien yeeg ñëpp fa tabaarakallaahu, ku ñëw day lay wane ne yow yaa ma gën. Kon noonu la doon doxee. Kon macha Allah rabbil alamin, Yàlla na dëddoog jàmm ak salaam, te itam Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ginnaawam, ndax yu mel nii force bu fekkee doon nga ko xam da ngay tiit ci Sénégal, ndax lu bari mën na fee wàcc ci loo xamante ni mugal la ci jëf gu ñu jëf nitu Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla dooli sutura, te Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ginnaawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ay njabootam, Yàlla na ci Yàlla suñu borom teg loxo. Ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, mboolem journaliste yëpp ñu ngi sant, ñu ngi leen sant, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Waaw.
Sant rek, sant rek. Ah, bisimilah.
Ñu ngi lay ziar. Lan nga ñu mën a wax ci sëñ bi ci kàddu?
Waaw, sëñ bi moom wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Ni ko ñëpp gisee rek, nga ko gis mbooloo mi rek xam ni lii moom mbir Yàlla la. Te xam ku ne xam ne sëñ bi moom nitu nit ñi la woon, nitu taalibe yi la woon, nit ku baax la woon, nit ku yiw la woon, ku oyof la woon. Duñ def loolu rek ñaan Yàlla rek fi mu jëm gën a fi mu jógee, te it Yàlla na rëcc mu def si kaw àdduna. Di wax ni lii yàgg na si kaw suuf, yàgg na si, yàgg na si diine ji, mooy tuumaal doomu aadama, tuumaal gor, tuumaal gor ba lii yëpp am. Waaye nag Yàlla gëmmul nelawul, ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu xolu muñ, may ñu ak dal ba ñu yóbbu ko kel si jàmm ak salaam, ñëwaat si jàmm ak salaam.
Yéexaayu jot corps bi en tant que talibé lan la leen def?
Waaw, métti na, mais mënoo si dara, parce que tey lu leerul foog nga xaar mu leer. Même bu leerul nga am loo sa xam, mais boobu ba léegi leerul, ñu ngi koy xool, mais dara waxuñu dara lu mën a dégg. Boobu ba tey nag moo tax ñu doon xaar koor boobu ba tey, mais nag Yàlla baax na, comme jot na si tey, ñu ko yóbbu jébal ko borom, après Yàlla def ñu xam loolu Yàlla def.
Ñu ngi wax waxu autopsie, mais pour le moment ndax xam ngeen genre de mort bi lu ñu leen?
Waaw, man ba léegi xam man mii en personne xamaguma si dara, man sama bopp nag, xaw ma ñeneen, mais man xamaguma si dara, mënaguma si wax dara parce que xaw ma si dara, ndax gisu waxuñu ma ni lii moo ko rey. Waaw, mais man moom gëm naa ni dañ ko rey, loolu laa gëm, mais xaw ma lii moo ko rey moom, wax dëgg Yàlla, ndax waaw, ñu ko mu doxal yoon rek, doxal yoon rek, doxal li mu war a doxal, ndax ñun moom li ñu bëgg mooy rek yoon def liggéeyam ba lii ñu xam lépp lu ci war, lépp lu ci nekk ñu xam ko. Waaw, loolu la ñaan Yàlla rek yoon leeral lépp, waaw.
Mais malgré tout am na ñi xamul wala ñi ko jegewul, léeg-léeg ñu dégg ci ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram, lan leen di def yéen en tant que?
Waaw, loolu nag moom, loolu après ñun ñuy lijjanti la. Après am yoo xam te ne moom ñu jëkk lijjanti suñu bopp, duñu si xaar état, duñu si xaar kenn, parce que ñooñu ñëpp xamante ne ñoom ñoo dëkk ak ñoom, ñoo ànd ak ñoom. Ñun bi ñuy nekk xale bu doon nekk si sëriñ bi ba léegi, daanaka man ba may am 12 ans ba léegi maa ngi sëriñ bi, man mi dox ak yow, ma am 12 ans ba laa commencé ànd ak sëriñ bi ba tey jii may wax ak yow. Kon am na lu bëri loo xamante ni xam na ko ci man, xam naa ko ci man. Man ama doom bu ma jur bu xamante ni sëñ Issa moo ko tudd, doom bu ma jur moo ko tudd, su may tàng ndox soo ko woowee mu ñëw. Kon kooku kon am na fu ma nu ma meloon ak moom. Waaw, depuis bi muy depuis daanaka 80, daanaka xam na ba may am daal man 12 ans, man ay 12 ans, 13 ans, parce que boobu maa ngi def CM1, CM1 boobu fekk na man ma nekk sëriñ bi. Waaw, loolu laa mën a xam si moom. Waaw, jërëjëf.
Ba léegi réaction yi comme ni ngeen ko gisee mbokk internet yi nga xamante ni ñu topp, yëkkati ñaari kàddu rek, jéem a bëggoon yëkkati ñaari kàddu rek pour jéem a xool. Voilà, ñu jéem a xool, xaar ñu xaar corbillard bi jàll. Donc ñu xaar li nga xamante ni moom mooy corbillard bi. Gis nga ville de Dakar lañ ci bind Ousmane, gis nga mi ngi noonu, li nga xamante ni moom mooy corbillard bi. Donc jàpp leen rek en tout cas ci oto bi la ñu ko nar a dugal yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Kel. Kel nag mi ngi nekk si département de Tivaouane, région de Thiès. Gis ngeen nag mbokk taalibe yaa ngi noonu di ñëw. Gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, ñi ngi noonu di jege si. Kon jàpp leen rek ni Daanaka lu des tuuti rek, kilifa yi nga xamante ni voilà ñoom ñoo nekk noonu di ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootam, di ay am di jàmmam, mais ay également di ay mbokku taalibeem, ñenn ñi sax di ay taalibeem, ndax Serigne Issa Touré ñëpp gis nañ njàngalem alxuraan rek ci la nekkoon. Bi mu tollee kat amee 14 ans la commencé di intéressé wu ci li nga xamante ni moom mooy diine l'islam, di ko jàngale ba keroog ni mu toll. Donc moo tax tuuma yi nag boo gisee mu xaw a métti trop trop si taalibe yi, parce que ki nga xamante ni moom mooy seen jiit, ki nga xamante ni sëñ bi bëggoon nañu am sa ñaari kàddu yu seede si sëñ bi.
Waaw, bal leen ma ko rek.
Voilà, ñu continuer ñu ñaar. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall, moom moo nekk noonu. Ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall, gis nga ni daal dina ñëw également ndax kóllëre ak wóllëre bi nga xamante ni da ko daal di siq ak ki nga xamante ni moom mooy ki fi bàyyeekoo. Gis nga nag tey dafay ñëw pour dugg ci li nga xamante ni moom mooy këram gu mujj. Donc voilà, comme ni ngeen ko gisee mbokku internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci seen Teranga TV. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alioune Sall, comme ni ngeen ko gisee ci caméra bi noonu Ousmane. Donc mi ngi noonu, moom moo nekk noonu di ñëw. Donc voilà, moom mooy dox noonu, ñëwoon également ngir gisanteeg wóllëreem, gisanteeg xaritam, maanaam bés bu mujj. Donc voilà, ñu comprendre rek un peu ñoom seen métit. Donc ça se comprend, mais bon, dafa fekk rek ni ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo dafa am fu mu toll ci Sénégal yi, toll ci ñenn ñi nga xamante ni voilà ñoom ñooy mbokku taalibe yi. Voilà, ñu continuer jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. Xam naa ni nag comme ni ma ko waxee léegi, métti na en tout cas ci ñi nga xamante ni voilà moom mooy ay xaritam, ay am di jàmm. Gis ngeen Oustaz Alioune Sall également présent, ñëw ngir gisanteeg wóllëreem, wax naa ko léegi, ak xaritam, bés bu mujj, maanaam tàggatoo bu mujj ki nga xamante ni moom mooy Thierno Oustaz Alioune Sall. Voilà, ñu continuer rek jël un peu ay réaction, mais laaj également li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi, mais ñu fi nekk également, ñu fi nekk pour ñu wax un peu li nga xamante ni moom mooy seen gis-gis. Papa, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar bi waaye.
Baal ma nga arrière tuuti rek pour tali bi. Waaw, yan kàddu seede nga mën a indi ci sëñ bi?
Ah, sëñ bi day moom kàddu yi ñu ciy seede mooy li ci ñëpp di seede rek. Yàlla def na dafa doon nit ku yaatu, nit ku nekkaloon nit ñi, nit ku nekkaloon Yàlla. Te ku mel noonu nag bu Yàlla defee mu jógee fi, ah, lu nekk mën na ci am, seede bu ne bu rafet bu nekk mën na ci am. Ndaxte ñun dëkk bi ñu dëkk ak moom ca Parcelle, ba ñu ko xamee ba suñu jonn Yàlla sëy, lu rafet la ñu xam ci moom, lu baax la ñu xam ci moom. Yooyu seede la ñu mën a seede ci moom, ci jullit la woon. Defe naa nag seede boobu doy na ci kanam Yàlla, doy na ci kanam jullit yi. Liñ ko xamal daal mooy nit ku baax la woon, nit ku sell la woon. E ndoog nag moom foo dem rek mën ko faa fekk. Yàlla ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmande. Te nit la woon koo xam ne kii àddina bi yëpp am nañ yaakaar ci moom, fi mu bokkoon it am nañ yaakaar ci moom, jullit yëpp bokk nañ am yaakaar ci moom. Yàlla def na nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko fi jële, Yàlla na ko Yàlla teeru, yéegal ko ci àjjana ya gën a kowe. Seede bi daanaka benn la rek, mooy jullit la, ku baax la woon. Ku baax nag bu fi jógee lu mel nii rek lay mën a wone. Yaatu na, rëy na, te it yàgg na, metti na nag ci xol yi, waaye lu metti dañ ne ci nit lay dal. Comme que Yàlla def na nag suñu kaw la dal, dañuy jàpp ci Yàlla rek te muñ, xam ne Yàlla rek moo ko fi indi woon, te moom dong moo ko fi mën a jëlee. Keneen ku ko fi jëlee woon tey te ñu xàmmee la, defe naa ne doo ko mën a nettali. Waaye nag Yàlla def na moom mi nga xam ne moo ko moomoon, moo jël alalam rek. Ñu ngi ñaan Yàlla ay njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla teg ci loxoom. Loolu rek la. Te yoon wi nga xam ne ci la nekkoon doon ci jiite lu rëy, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na woyof ci ñi koy donn, Yàlla na Yàlla woyofal loolu ci ñi koy wuutu. Ndaxte nag mbir mu diis la nag, mbir mu metti la, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am mbaax, Yàlla na Yàlla baaxal njabootam. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli.
Jërëjëf.
Taxawaay bi mooy taxawaay ñëpp rek, ni ma ko waxee. Ku fi taxaw rek tey sëñ Issa tax nga taxaw. Ku fi taxaw it da ngaa taxaw ndax sa digganteeg moom, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon. Man mi nag damaa bokk ci ñi nga xam ne damaa mën naa wax ne sax ñi mu gënoon a fonk ci laa bokk. Kon nag loolu moo tax rek mooy taxawaayu ñëpp nag. Te it lii tey ku ko gis rek xam ne kii fi jóge du ko tuuti. Yàlla yëkkati woon na ko, te Yàlla mën na koo yéegal fa nga xam ne moom la ñu yaakaar muy àjjana. Yàlla na ko fa Yàlla yéegal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Voilà, jërëjëf papa. Mu mel ne am na beneen mbokk taalibe bi ci yëkkati bëgg a yëkkati ay kàddu.
Baada auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi arrahmani rahim, qulu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ni uskuru mahasina mawtaakum. Nee na seen néew bu génne àdduna, lu ngeen xam ci moom lu rafet na ngeen ko wax. Issa Touré, lu nu mën a seede ci moom mooy ku jullite la woon, taalube la woon, tabaarakallahu, ku jonjoo woon ak njabootu Seydil Hadj Malick la, waaye ku amoon yërmande la ci jaamu Yàlla yi. Yàlla buy wax: man za allazi yuxridu llaha xardan xasanan fa yudaa'ifu adaafan kasiran. Ana kan ci yéen moo may lebal bor bu rafet, bu ëllëgee ma fay ko ba ful ko? Mooy ci jaamu Yàllaam yi. Man du benn, du ñaar, du ñett, yëkkati naa nit yóbbu ko ci sëñ Issa Touré ci wàllu ñaan, fa tabaarakallaahu. Te feebar yu garaaw lay doon, moo xam feebaru xel la wala lu mu mënti doon, waaye Yàlla defaloon na ko ijaaba, tabaarakallaahu. Bu bindee jox la, ki nga àndal bu demee bu sangoo rek, Yàlla delluwaat ko ci ay sagom. Kon borom cër la woon. Lii rek ngeen gis wane na ni borom cër la, tabaarakallaahu. Yàlla nag moo yor lépp. Yàlla na ko Yàlla teeroo jannatul firdawsi ci barki yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu bari jiitu nañu kel depuis démb, am nañu fanaani ji, tabaarakallaahu. La fa dee ci ay nag kenn xamul nu mu toll, waaye lépp nag ngir dayo ki dem. Ñun daal li nu mën a seede ci moom mooy jullit xàqan la woon, taalibe Cheikh Naama Tijani la woon, waaye ku jàppoon njàmburam la, bariwul woon wax, ndax ñi ko seede ñeen ñëpp dugg ngeen ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko. Kon ñun suñu seede dafay tegu ci kaw seede kilifa yi, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na jannatul firdawsi di nuzulam, ëllëg bu dekkee mu nekk jiwaarin min jiwaari sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla. Gis nañ depuis bi mbir mi ameeg léegi yéen a ngi ko topp, nit ñi dara ump leen ci, waaye Yàlla mi yor leer tey leeral, tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla leeral mbiram yëpp ci darajay sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaw yu nekkoon ci benn yoon, moom Cheikh Issa moo leen dimbali ba tere ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bi Yàlla.
Ñu ngi nii, ndaw ñaa ngi nii fii, ñi nga fi gis borom bi jaaw bariwul, ñëpp ay ndaw lañ. Daayira sopp nabi yëpp moom moo leen formé, fa tabaarakallaahu, def ci ñoom mbaax, def ci ñoom yiw, def ci ñoom ak taalube, fa tabaarakallaahu. Moo tax xol yëpp a tooy depuis bi mbir mi amee léegi, kenn noppaluwul, kenn nelawul nelaw yu doy. Ku nekk yaa ngi def say askar, say ñaan, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko, xare ko aljanna. Waaye Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla na ko yonent bi teeru. Daayiraam yëpp sopp nabi la ko tuddee, te yonent bi moo ne maxtuluta hubbi bi xal bi ahadin ilaa wa xaramallahu jasadahu minan naar. Bépp xol boo xar sama cofeel nekk ca man Muhammad, donte la cofeel ga dafa toll ni pepp suuf, yaram bi ëmb xol boobu aram na safara. Kon sëñ Issa Touré, cofeelam ci yonent bi rek, cofeelam ci Cheikhuna Tidiane, cofeelam fa tabaarakallah ci kër Cheikh Seydil Hadj Malick, loolu ñëpp seede nañ ko. Kon ñu ngi ñaan cofeel googu mu am ci yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla na ci Yàlla sukkandiku ba dugal ko jannatul firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.